Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, di jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde. Fépp fu sénégalais nekk rek, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Wax dëgg Yàlla, victoire bi ñu doon wut de, dagg nañ ticket bi, macha Allah, ticket Qatar 2022, mondial 2022 fële ca Qatar. Macha Allah, gàcce ngaalaama équipe nationale Sénégal, waaye gàcce ngaalaama tamit population Sénégal. Vraiment ay jàmbaar lan, rawatina supporters yi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla wuy si nan gaynde yi, supporter nan na mu ware, macha Allah, te amul benn problème, amul benn jafe-jafe. Loolu moom dañuy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax fépp foo xam ne sénégalais jógee na fa rek ñëw ci stade bi ngir supporter sunu lions yi. Ba tey jii moo tax ñu dagg ticket dem, ndax taxawaay bi vraiment Sénégal gi yëpp dañoo bëgg. Man stade bi vraiment boo xoolee sax stade bi ak supporters yi ak vraiment gaynde yi ci biir, vraiment da ngay xam ne lii ñun ñoo mérito dem quoi, wax dëgg Yàlla. Waaye tamit le président mi ngi am na sens de, mi ngi bëgg am sens bokk wala am na sens, ñaar yi kay, mi ngi bëgg am sens wala am na sens. Le président Macky Sall li muy def nag vraiment wax dëgg fa Yàlla nit ñaa ngi ciy teg seen bët. Waaw, à la fin bi moom macha Allah fi mu toll nii moom vraiment gis nga stade bi mu ñu defaral, wax dëgg Yàlla stade bi vraiment tey dama ko doon seetaan ci reportage su naar yi, mais naar yi dañu kontaan ci stade bi. Da ngay dégg naar bi xam nga waaw di tagg Sénégal, stade bi, affaire yooyu noonu xam nga vraiment mu nekk loo xam ne ne mbégte la ci ñun daal. Ki ñu ko fi defaral nag wax dëgg Yàlla muy sunu président di Macky Sall, wax dëgg Yàlla mooy sunu président nag lu mu metti metti comme sens la, ndax Coupe d'Afrique bi ñëw na, qualifié nañ mondial, te yaakaar naa ni lii ñu def nii néew na ci Afrique équipe bu africain bu ko def, jël Coupe d'Afrique ba pare daal di tegale daal di dem mondial. Néew na, du ma ne amu fi de, waaw, waaye néew na équipe boo fi def. Sénégal nag def na ko moom, jël Coupe d'Afrique daal di tegal dem mondial, te mondial attention de, équipe yu mag yaa ngi ñuy bàyyi xel de. Fi mu toll ni moom bokk nañ ci équipe yu mag yi moom. Waaw, beneen bi ci des nag mooy wax dëgg Yàlla match bi neex na, liñ bëggoon am nañ ko, mooy qualifié mondial. Supporters yi poussé nañ équipe nationale ba wax dëgg fa Yàlla vraiment dagg nañ ticket mondial. Kon nag yaakaar naa ni dañ leen di félicité yéen ñëpp, di félicité mboolem rek koo xam ne nii teewoon na ci stade bi ngir gaynde yi. Am na ñoo xam ne sax ndeysaan fa lan fanaan, am na ñoo xam fa lan yendu, am na ñoo xam fa lan ndekkee, am na loolu mooy bëgg Sénégal, dañu bëgg Sénégal, loolu la rek. Nga xam ne kon yaakaar naa ni daal vraiment Sénégal daal ñëpp benn lañ, ay doomu ndey lañ, ñëpp benn lañ. Ndax xoola gis nga ko tey waneeti na ko waa réseaux sociaux yi tamit influencé nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax, vraiment poussé na nit ñi pour ñu dem stade. Vraiment foo nekk TikTok bi xam nga, Instagram xam nga, ay YouTube yëpp, foo dem rek yaa ngi gis gars yi xam nga vraiment match bi xam nga, nga xam ne daanaka mën na boo bëggul sax du nga koy bëgg, mooy façon promouvoir yooyu nga xam ne nii influencé yu mag yi dañ koy def daal. Waaw, nga xam ne nag daal vraiment kontaan nañ bu baax a baax, Sénégal gi yëpp kontaan nañ vraiment. Lii day wane ne rek Sénégal am na lu leen Yàlla defal, am na ñu fi nekk ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo jubóog suñ borom, lu ñu ñaan suñ borom def ko. Te wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne Égypte ay jàmbaar lañ lool nag, waaye nag Sénégal yi tamit de macha Allah. Waaw, ñu ngi félicité nag ñépp wax dëgg Yàlla. Waaw, di encouragé rek wax dëgg Yàlla Égypte. Waaw, ki le maire gagne wax dëgg Yàlla def nañ liñ mën yëpp nag vraiment. Ku dem ba série nag, boo perte série nag dañuy xam ne nag sens rek moo fi des. Kan nag wax dëgg Yàlla dañ leen di jaajëfal bu baax Mouhamed Salah ak waa équipe am macha Allah, di wax rek nu muñ rek ba beneen yoon rek, te xam ni moom faaw moom kenn mënoon a dem, ñun ñoo dem di Sénégal représenté Afrique incha Allah rabbi. Bu ñu demee kat na suñ borom wane fa loo xam ne ni wax dëgg Yàlla comme 2002. Waaw, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu dem ba demi final wala ñuy dem final rek jël coupe bi indi, waaye xam naa ne moom du yomb, waaye nag Yàlla baax na. Ñu ngi siyaare ñëpp. Fall 94 Walf Sénégal, way leen di abonné ci canal bi. Yaakaar naa analyse yi ñu leen di defal saa su nekk ci jamono bu nekk ci waxtu bu nekk rek ñu ngi leen koy defal. Kan nag ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax waa diaspora bi, jaajëfal na leen. Xam naa ne ndeysaan am na ñu ci bari ndeysaan bu ñu mënoon a teew dañuy ñëw teew rek. Waaw, Sénégal xam nga supporter seeni lion. Am na ñoo xam nag ñëw nañ, ñi nga xam ay borom doole leen ñëw nañ seetaan si match bi delluwaat. Am na ñoo xam nag wax dëgg Yàlla fi leen fekk macha Allah. Kan nag jaajëfal nañ waa diaspora bi yëpp, di jaajëfal nag Aliou Cissé équipe nationale am, di jaajëfal nag supporters yi yëpp, di jaajëfal waa Sénégal gi yëpp, di wax ni Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal, Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal, kat na suñu borom. Félicitations la Macky Sall. Ànd maa Macky Sall nag, waaye félicitation président Macky Sall, ndax wax dëgg Yàlla yaa ngi jëf daal moom vraiment macha Allah. Ñu ngi jaajëfal ñëpp nag, siyaar nañ ñëpp.